Bu Macky Sall ku waatoon di leen rayaat, mu yekkaat, mu yenaat leen loo xam ne du ngeen ko antan. Tey mi ngi nii, jamono ji ñuy jooy lu sottee gut, nee na moom mooy jaay Adji Sarr géej. Kon moom li nit ñi wër aji yëpp, nee na mu ngi ak numéro téléphone am, mi ngi ak moom de, xam fu mu nekk, yàgg dégg ak aji ba ne ko nag bii paa moom yaa ngi mais libre. Du dégg ngeen su may wax nag ñu ne dof baa ngay waxati, duñ la dégg de. Ñii ñoo naan Yàlla na leen Yàlla dimbali. Chaque jour ñu taxaw talal Yàlla loxo, Yàlla won leen lu ne dàng nit ki def ngeen gis, au lieu ngeen moytu. Déedéet, du ngeen moytu, yéenay nekk ci li ngeen nekk, yéenay nekk ci li ngeen nekk. Lu leen Yàlla woon yéen, Yàlla du moyu leen sax, day yomb, du moyu leen, da koy yomb sans pitié. Ñii ngeen topp dinañ leen toroxal, yéenay dem jënd ci ñoom. Saay bu seen torox tàng ñëwee ci loolu la ñuy yëngu. Kenn mënta wax nag lu ngeen dégg, waaye man daal li ma ñor du ñii, parce que ñii li ma mënoon def naa ko, mooy fexe ba ñun ñi ngeen jiiñoon viol di ko waxee nu mu leen neexee. Dëkk bu ngeen mën a dem, loi bu mën a indi Macky Sall mën na indi Adji Sarr, un ancien chef d'État. Loi ba ko mën a indi mën a indi ab doomeraamu baadoola Adji Sarr. Kon man dama doon namm état bi ni mu tege lii yëpp ci kaw taabal ji, problème mu Covid, problème mu Caaroy 44, yooyu yëpp neex nañu, waaye bi ñu doon gën a neex ba gën ñu neex, bi gënoon a gën a gën a gën a neex mooy loi Adji Sarr bii, problème mu viol bii ñu teg ko ci kaw taabal ji, xam Mamour Diallo lan la ci def, Sidi Ahmed Mbaye lan la ci def, kan ak kan ak kan, chaîne bi ni mu commencé du début à la fin, ñu teg leen diggi monument, ñëpp toog di leen seetaan, ñuy nettali fal force, ñu pare ñu teg leen pendre seen ndey. Parce que am réew nag, ku fi def lu ne weng, ñu def la lu ne weng. Man lii sama yéene la, lu ma bëggoon la, te bu ma yoroon nguur tey, billaay ñu xam ne lépp dëgg la. Scène bi commencement ba fin, ku ci nekk li nga ci def di nga ko wax. Wallahi azim, moo tax ma ne man mënumaa jiite, parce que man du ma fàtte te damay fayu. Man du ma fàtte te lu lëndëm day leer, te amul xaar, amul wutal loi. Na ngeen ko defee ci matay laa koy defee ci matay, te léppay leer. Aw yet ngeen yoroon di ma ñuus, aw yet ngeen yoroon di ma forcer li ngeen def, aw yet laa yor tiim leen, wax leen dëgg. Lii la Yàlla bëgg, moo tax mu teg safara, teg àjjana. Kon kuy baax baax baax, loo wone ne dangaa baax, munoo gën a baax Yàlla, te day atte, day atte, wallahi day atte. Kon bu ñu fi Yàlla tegee lii ngeen teg, du ay caaxaan de. Justice taxawaayu Yàlla la war a nekk, parce que Yàlla demandé ñuy àtte, mais juste. Wallahi azim, lii dafa metti ci xolu Sénégalais yépp, ñu toog di ko xalaat. Lu ngeen def nag ñu ngi kontaan, waaye lu ngeen gën a gaaw rek, lu ngeen def ñu xeeb, donte ñu ngi kontaan, donte ñu ngi kontaan. Mais waa APR, boo leen bëggee yar dëgg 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 ba seen loxo bi mën a toog, faw kenn ku ci nekk dem bay lu mu bon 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 gën kaa tuuti 2 at. Kulu naa bu ngeen jàpp Abdoulaye Diouf Sarr tool ya, Mansour Mbaye tool ya, Aziz Mbaye tool ya, kuñ ci jàpp rek tool ya, Abdou Nguer tool ya, doomaram buñ jàpp rek tool ya, prison tool ya. Ubbi leen benn prison tool ya, prison tëdd nelaw. Réew mum ndóol ba mel ni Sénégal, ñu tardel ko ba mu mel ni Sénégal, ñi ko tardel ñoo war a ñuus seen ndey, dem dugg ci tool yi bay, jàppale baykat yi. Luñ bay weer wu deewu ne ñu génn leen seen xaalis. Man loolu laa gëm. Am réew boo leen di yar, danga leen di yar ci punition boo xam ne buñ gësatee alal dañuy daw ba seen tës sanu tànk yi di laal seen ndong yi. Waaye tëdd rek génn, génnee biir Ndakaaru, doxoo fen, sa taxi ngay arrêté même pas 5 minutes nga dugg sa kër, dafa yomb trop. War nga dox ci naaj bu tàng. Man moo tax naar yi neex ma. Naar kenn du fa ñàkk fayda ñaari yoon, ñetti yoon. Waaye nitu APR, képp kuñ ci jàpp kaso, waroo toog ci biir dëkk bi. Prison tool ya, prison tool ya. Chinois yi def nañ ko, ku ko ci def réussir, ku ko ci def gis njariñ. Kooko day génn jub xoj, fu ñuy sàcc xaalis du fa taxaw, kuy sàcc xaalis mu dénoncé la.
Waaye jàpp leen nii rek, yóbbu leen ci kaso yi, ñu tëdd génn di nettale ay xet ak ay nangam nangam ak na. Déedéet, dañoo war a génn seen loxo yi wow koŋ ba ñu xam ne xaalis ñi leen ko jox coono lañ ko amee. Kon ñoom buñ ko lekkee ba ñu jàpp leen, nañ dem jàngal leen coono. Loolu mooy punition wu sàcc xaalis, détournement de l'argent contribuable. Loolu moo koy faj. Farba Ngom nëgër nii waroon na fekk kilo graisse di génn, 10 kilo graisse génn ci biir bi, ndax bay bu metti. War na bay ba xuuram yi ñaq ñaq. Doomaram yi fa tëdd yépp heure bi daf leen waroon na fekk ñu baya baya bay ba seen xuur yi ñaq ci yoon. Parce que toog am alal di yéeg ay avion di wàcc, te alal ji ngay yóbbu yéeg ko wàcc, mu leer la ne daajoo, wekki woo ma, wekki woo pont, rato woo, bale woo, yen woo, defoo dara lu dul yéeg ascenseur rek wàcc. Nee na risque la. Yéeg ascenseur wàcc risque la. Bu fekkee ne loolu gëm ngeen ko, man moom maa ngi wut employé yéeg ascenseur. Demande emploi, damay demander emploi yéeg escalier. Loolu moom maa ngi koy wut. Bu amee Sénégal, fu ngeen gis poste bi, woo leen ma. Mën naa capp bouton, mën naa compter numéro ba ma jëm, am naa patience ascenseur. Nee na risque la, risque boobu moom ñeme naa ko. Voilà, lii laa ne woon naa ko jàllale. Nguurug Sénégal, li ma gën a ñor mooy ubbi leen prison des champs, la prison des champs contre la révolution. Ubbi leen prison boobu, yéen a xam nu ngeen koy tudde, waaye man daal jàpp naa prison des champs daal pour les détourneurs de l'argent contribuable, prison des Koulouna. Yéen a xam nu ngeen koy tudde, mais daal na doon ay tool ñuy bay, ndax alalu askan lañu téye, confisqué. Yemuñu ci ñuus ñu, yemuñu ci ramasse ñu, raket ñu, yemuñu ci kuñ jàpp 6000, 3000. Non, yenn yëfi gàtt xel dëgg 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 moom la doomeraam yi def. Boo nattee mbir mi ba nattaat ko, xool ñiñ ci war a daaneel ñëpp, nga xam ne réew mi doomeraama ko laxas, doomeraama nekk kaw féete suuf féete kaw. Ay doomeraam dëgg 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 mooy ñii. Billaahi, kooko ci wax nag mu guujal ay lex, danga réew, sa kàddu dafa naqadi, te doomeraam yi duñ def lu baax, duñ def lu baax. Alalu mbooloo nan nga kon mënee ne du raam di ci nappaaje say jeeg nag, di dugg oto di dem ak a ñëw, sa xel dal, tiitoo, dara yëngalu la. Ñu ne déet nga jàpp askan wi rey, ñu ne déet nga ne ku ñu rey dagan na, ñu ne déet nga ne ku dee yaa perte. Lépp ci lan? Bëgg nappaaje ay nit rek, nangu seen xaalis, bëgg am xaalis te doo liggéey. Yekk ñu fi lu mel ni xeme, ku wax kenn ku nekk di la sosal, tudde la fi ay góor jigéen, lu ne ñu tudde ñu ko fi, lu ne ay terroriste, jihadiste. Xaaral ma seddal sama xol man. Yéen ku leen topp day amee goitre. Man goitre moom du ma ko fi amee. Pour ngeen stressé ma nii, du ma ko fi def de.
Waaw. E fadidame jijito ay fadidam. Kor mamat na fo palasa njambar na serero. E fadidame o jiji fadidam. Njambar ne fo palasa cosaan na serero. Kor mama geno ena buga Sonko ay. Kor mama ñoxorelo ena buga Jomay. A buga Sénégal a ñaaƴa jomba mirto feti yaw kane.
Power on. Bluetooth mode.
Yaw kero kin. Yaw kero kin ɓino sereer i ndefu jiji mi de yaw kimo kino. Kor mama dami xana fa o feeti kontaan cal. Waaw. E fadi.
Connected.
Ay fadidam. Kor mamat na fo palasa njambar na serero. E fadidame o jiji fadidam.
Njambaar ne fo palasa cosaan na serero. Kor mama geno hena buga Sonko ay.
Ndeysaan.
Kor mama ñoxorelo hena buga Jomaay. A buga Sénégal a ña.